Ngeen bokkaat sëriñ ba pare mu nekkaat sa idole. Ndax yow tamit du am tuuti des fois loo xam ne da lay freiner ci diggante, xam nga waajur bu góor dafa sori ci doom. Des fois nga nekk bëgg a def lenn li mu bañ war mu mere la, nga xaw a booster daal di dem génn. Ndax des fois tamit sa xel du lay yeddaat ba nga ne man tey du idole di jot, du ñu waree wax idole, du ma waree tànn idole di Wally Ballago la war a tànn, waaye dama war a tànn ki nga xam ne nag mooy sama baay ji ma sukk jur?
Xam nga la mooy problème bi? Mooy que man sama papa daf ma musul wax ci lu bon ci lu Wally. Sama papa dafa estimé Wally.
Kon yow léegi diggante léegi clashante yi ngay dégg yooyu muy am, kon yow yëgoo ci dara?
Doguma la. Sama papa dafa estimé Wally. Est-ce que xam nga ne sama papa bokk na si ñi njëkk jox Wally micro mu woy? Yves xam na ci dara, seen patron, je te jure. Ici amee dégg du genre, gis nga man xeexuma xeexu jàmbur, geeru ma geeru kenn. Man malgré nan laa ko mën a waxee, artiste la te aussi dama am sama carrière professionnelle.
Boo war a bi nga xam ne moom nga war a dérouler.
Sama carrière professionnelle, yaa ma dégg, ak carrière Mame Gor Diazaka. Carrière Mame Gor Diazaka la, du benn.
Du benn.
Ku am question boo laaj Mame Gor Diazaka wala compte boo rendre Mame Gor Diazaka, nga dem rendre ko Mame Gor. Mais Talla, yaa may dégg, dafa am papier boo xam ne bu vierge la. Moi, j'ai pas problème avec personne. Damay liggéey sama liggéey, yaa may dégg, di job, di fight sama life. Ku ma gis estimé la, awma pour iññante pour wax la ko, parce que du genre Yàlla moo koy wax, xañ ragal féete day xañ a wërsëg, ragal féete day xañ a wërsëg quoi. Voilà, donc nag ay jeunes dañ, ñu ngi liggéey, ñu ngi suñu yoon quoi, yeah.
Je pense que cher internaute de Sunu People TV, il a été très clair. Parce que wax na ni moom dafa nekk papier yoo xam ne papier bu vierge la. Moom dafa war a def li nga xam ne nag mooy carrière musique. Bëgg na nag fii ak 2 ans incha Allah, fu ñuy tuddee ay Wally Ballago di fa tudd keneen ak keneen, mu bokk ci ñooñu nga xam ne dañ leen ciy boole.
Te liggéey te Liggéey moo koy maye.
Te Waa léegi waa foofu dañ fay ñëw foofu.
Liggéey moo koy maye de.
Tegal sa baaraam, maa ngi fay ñëwoon dog yow. Ngeen dégg li mu expliqué que moom que papam joteeg diw, que ñàkk joteeg diw, moom concerné wu. Képp koo xam ne am na loo xam ne da nga ko war a laaj Mame Gor, nga dem seeti Mame Gor, nga seet ko. Waaye lépp loo xam ne moom da nga ko war a laaj Talla Diazaka, moom doo ñëwee ouvertement dina la ci tontu.
Laaj ko directement.
Ba pare moom amul xaar ma Yàlla ak kenn. Moom il est là pour tous les artistes, ñëpp ay frère am lañ, ñii ay baayam lañ. Wax na digganteem ak ki nga xam ne nag mooy Papa Diouf. Ah, gis ngeen moom tamit macha Allah mi ngi waajal le 4 avril avec Matar Diop Subatel, mu nekk xarit ci ki nga xam ne nag mooy PDG wu Sunu People TV.
Maa ngi koy nuyoo passage sama papa. Yeah.
Tagg ci ki nga xam ne tamit mooy Wally Ballago Seck, moom ŋàññiwul kenn. Donc tout ce qui se passe wala lépp loo xam ne yéen a ngi koy dégg wala nit ñi di ko relater, du ay propos parce que moom waxu ko. Waaye tamit ñu bëggoon tamit nga wax ñu ci wàllu musique bi ngay def, parce que gis nañ ni léegi musique bi dafa wër àdduna. Musique bi gis nañ ni léegi yo teewatoo leen sonore yi nga xam ne nag mooy rimbëng bëng bëng yooyu. Da ngeen a dem jëli leneen ci touche yi nga xam ne mooy touche américain yi, ci touche nigérian yi, ñëw boole ko ak seen musique. Ndax yow tamit yaa ngi waajal clip boo xam ne dina bokk ci yi nga xam ne day jàll ci biir Trace, war a jàll ci Trace Africa war a Trace Urban?
Yeah, mën naa ni bokk naa ci artistes yi njëkk def afrobeat, parce que boo xoolee man avant may dugg ci mbalax, rap laa doon def, rap laa doon def, di rap, am sama groupe bu tuddee ko Strong Boy, man ak Xaar Mbay ma jaaga, muy sëtu man ak sëtu Xaar Mbay ma jaaga du moins muy Big Leuz. Ñu tudd suñu groupe Strong Boy, ma tudd Yankes, moom mu tudd Big Leuz.
Yankes.
Ñuy rap parce que gis nga rap boo fa jaaree da ngay complet, parce que rap mooy musique boo xam ni dafa musique dëgg la quoi.
Mais Talla, yow amoo benn style rappeur nag, franchement.
Yeah.
Yow style vrai mbalax maan nga yor, takk veer yi, ah, def tubéy bu seere bi, def dàll yi tàq yi, seen dàll yooyu ngeen di sol, xaw ma nan la tudd, dàll yooyu di am punaise ak affaire yooyu, mais yoroo benn style rappeur.
Yow nee naa la Yves moo la sauvé. Bu dul woon Yves moom du ma génn ci média, ndax dama am décès, mais Yves moom mënu ma ko bañal dara.
Ndeysaan.
Billahi wallahi taala. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy que musique amul frontière. Ku ci nekk mën ngaa yëngu ci li ngay yëngu, def ci liñ ciy def, yaa may dégg, te kenn du gaañ kenn. Ok, musique bi instant dafa évoluer. Évoluer bi mu évoluer mooy que il faut nit ñi di jàngat musique, parce que musique c'est des normes, ay normes la, ku ko jàng xam ko. Étant ñun ñu nekk jeune tey, boo xoolee jeune talent yi nga xam ni ñun ñoo nekk ci musique bi yëpp, ay xale lañu. Kenn amu ci 35 ans, kenn amu ci sax 30 ans la mën laa mën a wax. Muy tey ay man, ay Bambali, ay kenn kenn keneen kenn. On a assez de temps pour dem école pour jàngat musique quoi, xam norme musicale, xam cycle, xam gamme, xam mesure. Dégg ko, donc da lay dimbali tey boo demee ba yeneen pays yi wala yeneen style musique bu la ci invité, di nga mën a way ci façon musique boobu Def featuring.
Ba ki nga xam ne xamul sax li ngay làkk dina mën a xam, dina mën a am ci sonore bi, xam mélodie du ko kiiwu sax, son bi laal ko.
Imagine toi nga def benn, nga war a def featuring ak Fally Ipupa. Tey xam nga kooku artiste la boo xam ni artiste bu mag la.
C'est un artiste plein.
Yaa ngi may dégg. Tey mën na la jaay à travers benn morceau. Mais morceau boobu noonu moo war a nekk sa final.
Dëgg la de, wax nga dëgg de.
Da nga war a ñëw war a way ci ay normes musicales yoo xam ne ku ko dégg dinaan: "Oh, mais non, mais dafa nice." Te pourtant mën nga bañ a làkk sax làkkam, nga làkk sa làkk olof.
Kon nii mën nañ ni artistes yu ci bëri da ngeen nekk li nga xam ne mooy joueurs yi, balaa ñuy dem dañuy nekk di échauffé ak yooyu. Donc échauffement la. Parce que dina leen permettre tey, comme li nga wax, demaat jàng jiwaat. Ah, je pense que ay Douta Seck ñu ngi fii, ah, dof doo demee jàng ji fa musique, xam lan la piano bi di wax, xam lan la guitare di wax, xam tam-tam bi ban côté nga ko war a yéegale ak fan nga ko war a wàcce. C'est très important parce que tàmm naa di ko wax ci samay émission ne un artiste, il doit être plein. Artiste dafa war a xam lépp, dafa war a dem jàng musique, dafa war a xam lépp loo xam ne instrument yu ko wër yëpp, war na xam bu ci ne teng rek lan lay wax. Donc nag kon il est encore temps, vous êtes jeune, yéen ñi nga xam ne yeneen génération bu ndaw bi ngeen dem jàngi.
Li ma lay may sax, li ma lay may moo gën a neex mooy que tey imagine toi benn Youssou Ndour tey icône invité la benn soirée, nga war a dem, war a jouer wala war a bëf ci kaw morceau moom. Bu dee jàng nga musique dëgg, di nga xam musique bi fu mu ne. Isama dégg, gamme bi mi ngi ci kaw wala gamme bi mi ngi ci suuf, guitare bi fan la nekk, ban cycle laa war a wayee. Mais boo ko jàngul doo xam.
Kon gis nga temps yi rek yàggul, concert bu mag bi nga xam ne Dip Doundou Guiss defoon na ko, ba waral nag Youssou Ndour bàyyi këram, ànd ak ay doomam, ànd ak yëpp dem seetaani ji ko. Kon loolu musique moo ko mën a may, moo ko mën a may jeune. Kon macha Allah, yàlla na la fa Yàlla yeggale, Talla. Waaye Talla tamit, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci concurrence bi nga xam ne am na ci biir artistes yi seen biir, parce que toujours doo dis koo ci tàll micro danaa la: "Non, on est bien, dañuy déggoo, dañuy ànd, ñooy naanandoo café", alors que tout au fond y a un problème boo xam ne dafay am seen biir, benn jalousie boo xam ne ku ne da koy ragal a wax. Ñi dañ naan diw tem ñu toog no diw tem duma ko nuyu wala lii ak lii, duma dem soir di wala lii. Ndax am nga yaa ngi ciy jaafantikoo ak ay problème ak ñi nga xam ne dañ koy wax naan dañuy sëriñtu wala diw bëgguma, bëggul ma avancer wala dara dara, concurrence bu am seen biir, ndax yow dund nga ko war a dundagoo ko?
Non, man moom awma problème ak benn artiste parce que man ñëpp laa yéen
Kon bokkoo ci benn artiste, benn musicien buy dem joxe turu musicien bi naan kii bu ma jiitu.
Bokk ma problème ak kenn, billaay wallaay taalaay. Du ma waat sax ci ay caméra, mais je te jure, am problème ak kenn. Lu waay def sa bopp. Gis nga musique sa waay géej la, ku ci nekk mën ngaa tibb te doo gaañ sa moroom quoi. Yaa may dégg? Donc jarul soxorante, jarul iñaante, ndax ñun ñëpp drapeau Sénégal la ñu yëkkati. Voilà, tey man su ma demoon toog RFI, ñu may poser question tey, sa fierté la, da nga toog ko stand, mais tey su ma juumee daf lay metti. Noonu la mel. Tey man su ma gisee beneen artiste tamit boo xam ne man même ma nekkee artiste, gis ne artiste tey mu nekk si télé bi, sama fierté lay doon. Mais ku iñaan aussi sa bopp ngay tàddeel. Artiste yu bëri yaa leen gis ñuy arrière alors que ñoom dañoo iñaan.
Yaa ko wax de.
Non, ñu bëri dañuy arrière alors que ñoom dañoo iñaan. Mais loolu c'est pas normal. Man moom ama problème ak kenn et que ku jàpp ne nag dama am problème ak yow, baal ma àq. Yeah.
Yàggul dara nag, gis nañ la ak ki nga xam ne nag mooy le Don King de la musique sénégalaise, Youssou Madjiguène Ndour. Lan ngeen saafoo? Da nga bokk ci jeunes yi nga xam ne dañuy waaj a dem wuy ji ko, ànd ak moom liggéey wala lan?
Non, waaw, mais ah, ku mu oo da nga dem. Youssou Ndour de, ku mu oo nga dem moom laa.
Kon su la woowoon tey pare pour produire la tey, yow di nga dem?
Déggoo li ma la dama Yves oo tegal ma contrat, man ku ma tegal contrat ma dem.
Mais lan ngeen waxtaan yéen ñaar bi ngeen gisante saafoo yéen ñaar?
Dama demoon en tant que doom, en tant que sët, en tant que nan laa ko mën a waxee, benn jeune boo xam dafa nekk ci dëkk, gis benn référence, ma dem pour mu jox ma conseil. Man dama jëloon sama temps juste pour gis Youssou Ndour pour mu jox ma conseil.
Mais gisante ngeen?
Gisante nañu, recevoir na ma, mu recevoir ma man ak moom ak sama beneen papa bi.
Madou Mara Dieng rek.
Mara Dieng. Donc ñu waxtaan, ma indi ko sama album boobu avant album bi di waaj a génn la. Parce que boobu maa ngi jàpp album bi mu waroon génn le 5 décembre. Le 5 décembre ma amoon ci concert. Amoon ci concert. Voilà, après ma annulé kii bi, ma annulé sortie album bi, def ko le 30 janvier. Et que Youssou Ndour moom moo njëkk a déglu album bi, mu ne ma: "Tu chantes juste, album bi nice na, pour un début c'est bon."
Kon moom nangu na ni yaa ngi woy ci gamme, yaa ngi respecté gamme, yaa ngi respecté norme de la musique.
Youssou Ndour de moom bu ko waxee, xam nga.
Su ko waxee rek kon moom baax na. Moom ku mu ne baax nga rek.
Te moom tey Moom moo assuré sama papa sax mu mën a accepter ma génne album bi, parce que sama papa moo ci am xel ñaar album bi, c'est que mais bi Youssou Ndour waxee loolu sax, man sama sax gëmee ma ko, mais que liggéey la rek, liggéey moom mooy fay quoi.
da ngay dem.
Du genre artiste moom li ngay liggéey moo lay jaay. Li ngay liggéey moo lay jaay. Mooy que tey bu nit ñi tëddee nelaw, Yow gën nga dem nga liggéeyi quoi. Voilà, bañ a bokk si benn détail.
Mais mën nga ñu wax ci ban label nga nekk?
Man maa ngi Jazaaka Production Musique.
Jazaka, kan moo ko moom?
Maa ko moom, sama label bopp.
Kon yow yor nga xaalis.
Yoruma, ah non, amaguma xaalis, amaguma xaalis.
Non, kon Talla am nga xaalis. Comme yow yaa ngi jazakaliser sa bopp rek, c'est bon.
Jazaaka Production Musique daal, maa ngi ñëw seen kaw de.
Kon maa du yomb.
Non, man de, man moom loolu moom sama vœu la quoi. Bëgguma dem benn label.
Bëggoo dem benn label, da nga bëgg di produire sa bopp.
Xëstal sama bopp ba amal sama bopp sama studio bopp, am sama label bopp, am sama télé bopp, am sama sono bopp. Di produire sama bopp.
Loolu moo nekk sa conviction.
Ba pare Di jàppale jeunes yëpp.
Di jàppale jeunes yi nga xam ne dañuy ñëw si ginnaaw.
Métti trop.
Metti na trop.
Métti trop.
Mais Talla, est-ce que am nga jabar?
Amu jabar.
Looy xaar?
Dara, dinaa takk jabar si kanam. Dinaa takk jabar si kanam.
Léegi nag tey ñu laa kii rek.
Ah, ñu kii ma lan?
Ñu may la féeti comme kii ngeen.
Xam nga yow da ngaa bëgg coow, kii bëgg na bruit de.
Mais nag, mais il est temps nag, parce que dañuy wax ni tamit doo duggee ci wàllu musique ba am ci benn statut bi, da nga war a teel a wut jabar, teel a rangé, ni ko defee sa frère Wally Ballago Seck, ni mu ko defee, teel a am jabar, am ay doom, teel a rangé, mën a continuer nga xam ne nag mooy carrière musicale am. Wala amoo kenn koo nopp? Kon nii amoo benn gel nii?
Dinaa takk ci kanam.
Kon nii génnoo ak kenn?
Di ziar Cheikh Modou Kara Mbacké bu baax a baax.
Man damaa bëgg nga tontu ci question bi. Maa ngi koy ziar ndax man kooku rek laa yaakaar tey ak ëllëg, muy sama sëriñ. Bàyyi am di Moustapha Ndiagne ab sa Kara Mbacké, bàyyi sëñ Axma, maa ngi leen nuyu. Xam naa ne du yàgg dara. Ak bàyyi sëñ Xalil, waa Xalil ak a baax, ak bàyyi Mahfous. Xam naa du yàgg dara, dinaa ñëw Firdawsi daal di lay seet si sama papa ju baax ji. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, tey nag lii laa leen indiloon.
Fan laa waye bëti ay waay yow mii.
Léegi nag xam naa ni l'émission tire à sa fin, donc Talla Diazaka, dama lay bàyyi nag. Waaw, c'est vrai. Léegi nag comme émission bi mi ngi tiré à sa fin nag, lañ bëggoon nga wax ñu dara ci corona. Gis nañ sa papa génn ci coronavirus bi naan ay mag lay dal. Xaw ma nag yow nag ban message ngay lancé.
Ma maîtriser wu ma loolu, maîtriser ma.
Mais kon xamoo coronavirus bi dara dara dara? Mais mi ngi rey ay nit.
Billaay, maîtriser wu ma ko.
Maîtriser woo ci dara dara dara. En tant que artiste nga war a suivre li nga xam ne mooy actualité internationale et nationale.
Billaay, maîtriser wu ma ko.
Maîtriser woo ci dara dara, xamoo dara ci coronavirus bi.
Li ma ci dégg daal mooy dina raxasu ba set.
Kese, yow loolu nga ci jàpp raxasoo ak eau de javel ak yooyu.
Raxasu leen eau de javel bu xama boo defee mouchoir dee ko sànni ci poubelle, nangam nangam.
Yow loolu nga ci jàpp.
En tout cas daal, ku ci xëy na nga raxas ba set rek. Man yow daal man ma xëy.
Nuyoo mbedd mi nag, yow lan nga ci wax nit ñi nga xam ne dañuy war di nuyoo ak bisu yeeg yooyu?
Maîtriser wu ma dara.
Maîtriser woo ci dara dara.
Billaay, maîtriser ma ko.
Ni nga takkee sa verre, maîtriser woo ci dara. Kon nag léegi nag sa diggante ak ki nga xam ne mooy Ouzin Keita, sa diggante ki nga xam ne mooy Ouzin Keita.
Ouzin sama gaayen la.
Sa gaayen la, ni nga ko waxee ni yomb na torop.
Sama gaayen la Ouzin.
Ah déedéet, wax ñu da ngeen sekk. Nan la la xele moom, xanaa doo ko indi si biir Jazakalisation production bi.
Léegi mu fekk la fii.
Kon yow yaa koy produire?
Non, produire ma.
Kon yow yaa nekk di produire Ouzin di ko nëbb nag.
Produire ma Ouzin. Ouzin sama gaayen la, ku baax Sama xarit la, ku baax la, xaritu DJ Yves la.
Sa gaayen la kese kese kese.
Yves moo ko présenté.
Yves moo la présenté. Kon suñu DG moo la présenté Ouzin Keita. Léegi Ouzin mujjee sonal la. Foo tourné dis ko sa wet.
Daa war Yves, daa bàyyi Yves jox si man. Xam na ni Yves instant bi daa bëgg a télé, daa bëgg a tijji télé Yves TV, daa bëgg a tijji télé Yves TV.
Ah, kon nag mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo woon. Donc damay bàyyi Talla Diazaka nag mu daal di tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy les téléspectateurs de Sunu People TV. Je pense que li ngeen doo leen ko seetaan yi, di ngeen ci jëlee xam-xam, dégg ci nag li nga xam ne wax na ko, éclaircissement yi nga xam ne nag leeru woon moom leeral na ko. Kon nag Talla, damay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk téléspectateur ak internaute Sunu People TV.
Jeex na. Waa, mais maa ngi jaarat waa Tëngéej bi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, ak waa Maris bi nga xam ne fa laa yeewoo. Donc di jaalewaat Sénégal rek Serif Abdourahmane Fall Tilala. Donc taawam bi nga xam ne moo fi nekk instant moo toog, muy Aziz Fall, Aziz ak ñoom sëñ Moutala ak ñoom sëñ Saliou yëpp. Donc di leen masawu ki fi jógee. Donc l'islam ñàkk na, Sénégal ñàkk na aussi, parce que ñun artistes yi wet nañu, parce que man xam naa ci dara. 2 ans ci ginnaaw kenn xamu woon Talla Diazaka. Waaw, ni ma Serif def man rek xam naa ko man tamit, parce que nit la koo xam ne ay waxam du fanaan. Waaw, ba ki dem ba dem bi sama album génnee, way naa ko ci single boo xam ne ba léegi dégloo gu ko.
C'est ça.
Waaw, donc nag bi ma koy def, Yàlla moo taxaw ma def ko, du dara moo taxaw ma def ko. Mais alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant ñëpp et que di jox gars yi rendez-vous aussi. Album bi génn na, ñu ngi nekk ci vente yi, et que soirée de lancement bi tey la waroon doon le 7 mars, dama ko mujjee annulé ba le 4 avril incha Allah, ñu koy defee Pentola 2 voies Liberté 6. Donc ñu ngi dem Grand Théâtre en juin incha Allah.
Comme vous l'avez entendu, chers internautes, je pense que wax na leen, moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne tamit dañu annulé li nga xam ne mooy seen soirée war a ñi moo nekkoon seen vente de cassette yi nga xam ne vente de CD yi nga xam ne waroon nañ ko def, ndax sëriñam moom dafa noppaliku, dafa wàcc liggéey. Donc nag je vous donne rendez-vous dans si peu de temps, ce sera avec Khadija si biir émission Jàkkaarloo. Di nuyu nag le DG, di ko jaarale ci Man amaguma jëkkër.
Yow am nga jëkkër yow? Dama Ibou takk daal.
Di ko jaarale nag ci DJ Yves mi nga xam ne mooy le directeur général, ah, assistant am bébé Chou, ah, ak sama caméraman bu ñaawul bi. Xam nga moom du ma tudd turam parce que c'est moom mooy jinne caméra yi. Donc merci, je vous dis bon week-end et plein de bisous à tout le monde qui suit Sunu People TV. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.